Ibra Fall Abu Rijal, jërëjëfati Borom Tuuba amul morom. Jaaraama Maam Cheikh Ibra Fall Abu Rijal, jërëjëfati Borom.
Barket Borom Tuuba. Waj'al kalaami rashidan wa mursida fikrati nawwir qalbi arshida. Mbokki ëttu waxtaane Borom Tuuba, nu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jël nuyoo bi ak siyaare bi di ko teg ci loxol Sëriñ Saliou Fall ak Sëriñ Mor Talla ngir ñu jotal ñu ko mbooleem kuy déglu suñu kàddu. Waaye di beral nuyoo ak siyaare mbokki soxna yi nga xam ne ñu ne ci ëttu waxtaane Borom Tuuba yépp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Sëñ Aliou Dieng ngay beral ab nuyoo, di siyaar, di la jaajëfal ci taxaw gi ak yittewoo gi nga yittewoo liggéey bi di liggéey ëttu waxtaane Borom Tuuba te lépp di ci sëriñ bi. Su ko defee kon jërut ñuy yaatal ab nuyoo, nañu daal di ñëw rek jéem a tàbbi ci li nga xam ne moo nu fi bàyyi te muy kennal ku tedd ki. Mu mel ni loolu mooy waxtaan wi, kennal Borom Tuuba. Mbokk yi, xam ngeen ni bu ñu nee kennal Borom Tuuba, mbir la moo xam ni mbir mu yaatoo yaatu la, ndax jëmm ju nekk rek fa nga toll ci sëñ bi foofa ngay waxe, fa nga toll ci sëñ bi it wala na nga toll ci sëñ bi it noonu la ngay doxe. Moo waral mu doon mbir mu yaatu. Tey nag ñu bëgg a dikk ak yéen ci wàll woo xam ni ci mel na lef moo xam ni ci kennam yaakaar naa ne dana xaw a wuute ak xëy na nin ko baaxoo dégge ak yu mel noonu, ndax sëriñ bi day koo xam ni wet goo tibbe fi moom ak wet goo wala wet goo jële ci moom rek mën nga caa wax ba àdduna jeex te du tax wet goo ko xaaj, ndax koo xam ni Yàlla mi nuy jaamu nee na Yàlla moom daf koo ber. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci ñu Yàlla bind nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daf koo ber. Malaayka yi it dañoo xam kennam gi ak wéetam gi ak berom gi ba di ko waxtaane. Jinne yi gëm Yàlla it noonu. Loolu moo tax nu ni wet goo ci jël mën nga ci waxtaan ba àdduna tukki te du tax mu jeex, ndax mboolem wet yoo mboolem yooyu kuréel yooyu ñu tudd yëpp wala jëmmi Yàlla mi ñu tudd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem kuréel yi malaayka yi ak jinne yi nga xam dañoo gëm Yàlla, ñu kuréel bu mu doon ca ñoom ñooy waxtaane ku tedd ki te bokkut ak la ñee ca des di waxtaan. Comme mbir la mu yaatu moo tax tey ñu amoon yéene tàmbalee ci ñaari li sëriñ bi wax ni damay sant Yàlla wala Yàlla daf may sant. Ñu bëggoon tàmbalee ci wet googu ba fu soob sëñ bi. Da ngeen di faral di dégg sëñ bi di wax ni raditu xan ni waxu xan ni radi, gërëm naa Yàlla waaye Yàlla gërëm na ma.
Gërëm naa Yàlla waaye Yàlla gërëm na ma. Muy loo xam ni des koy romb di jàll, waaye lu mat a taxaw la. Léegi lu mu defal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, ak moom lu ko Yàlla defal ba mu gërëm Yàlla. Yooyu nag yeneen mbir la yu yéeme. Ak it ñaar yi li ñuy faral di wax ni may yi Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa ko ko may. Ñenn ci waxkat yi di ko firee ci ay firin yu wuute te woyof, te waroon na gën a xóot ci li ma jàpp. Ndax xëy na dëgg dëgg ay waxam moom lam ciy jublu ñaar yi moo ko xam, waaye ni ma waxoon ci njëkk ni jëmm yu nekk fa nga toll ci moom rek ngay waxe, waaye noonu ngay déggee ay waxam it boole ci. Ndax ñaari li nuru ak may ci moom boo ko doon jël di ko waxtaane da ngay gis ni mbooleem lu ñuy jàpp rek ak lu ñuy bëgg lu nekk rek fa Yàlla, sëñ bi nee na Yàlla jox na ko. Loolu nag li koy firndeel bokk na ci, loolu nag la koy firndeel bokk na ci li mu wax ni madhu nabiyil muntaqa muhammadi li qaada bis samadi fadla samadi. Madhu nabiyil muntaqa muhammadi li qaada bis samadi fadla samadi. Tagg gi ma doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dama koy tagg di ngir bëgg jëmmam ja te Yàlla rekk tax. Nee tagg yooyu ma ko doon tagg moo tax Yàlla wamatal ma ngëneelam loo Yàlla mi nga xam ne moo yilif ñëpp te kenn yilifu ko, muy asamad. Yàlla mooma moo jël ngëneelam yëpp, ngëneeli samadu yëpp jox ma ko moom Yàlla. Ay ngëneelam yëpp la jël jox ma ngir tagg ma ko doon taggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir leen waxoon ne inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Waaye dellu waxaat ni it yaquudu li samadu fadla samadi bila intihaa'in bi nabi muhammadi. Yàlla moom yi day wammatal na ma ngëneeli samadu, maanaam Yàlla mi kilifa gi wammatal na ma ay ngëneelam ci lu dul ab yamuwaay. Lu tax mu ne bin nabi muhammadi ci tàgg mu doon tàgg waayam ji moo tax. Loolu doon loo xam ni mënees na cee dégg lu baree bari. Kam moom yonente bi la sallallahu alayhi wasallam la Yàlla gënal ci lim bind lépp. Wax ni damay julli ci ma maag samay malaayika. Sëriñ bi ñëw doxe nii mu ci doxe ba tax Yàlla jël ay ngëneelam yema nga ya nga xam ni kenn mësu koo teg bët jox ko sëriñ bi, ak ya gaañe tegoon ba te amuñu ko, ak yi jotoon a am lépp Yàlla dajale ko jox sëriñ bi ngir ni mu def yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu ko tàggee ak ni mu ci liggéeyale Yàlla. Loola moo tax Yàlla doxalee moom noonu ma doxale, jël ngëneelam yépp joxe ko. Yaquudu lil baaqi fadlan azama wala fadlan xadima. Yàlla jël na ngëneelam yu màgg ya jox ma ko. Loola di ñu xamal ne kon léegi moom mii di sëriñ bi la sëñ Abdou Lahad waxoon day dikk ci moom. Képp koo xam ne nee nga ko dann def ni saxaaba yi defoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom sëriñ bi defal la la yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal, maanaam defaloon ay saxaaba. Kon moom ni mu ne dann yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ni mu def. Léegi loolu li muy tekki ci murid bi ko yow, li muy tekki ci murid bi mooy yow nee ko dann loo mën ci di ko waxtaane nga di ko def, waaye loo mën ci di ko liggéey nga di ko def. Xam ne loolu mooy li nga xam ne mooy ñu jëriñ àdduna ak alaaxira. Mu doon koo xam ni it kennam gi ñu waxtaane amul lu mu bokk ak kenn wala lu mu bokk ak lenn.
Ndax koo xam ni day wax ni li ñuy tuddee alfaydu, faydul baaqi, alfaydu min Allahi, maanaam bëbbug may suñu borom ya wala bëbbug leerug suñu borom ga. Day wax ni bi ñuy wax dëtam bu doon pot bu ñuy tee di ko naan, mu ni dëtam naa ko. Te waxtu ba ma koy dëtamit, waxtu woowu ne na fekk na gaaya ku dul man yaa ngay guux ca bagaani sàngara ya wala yu mel noonu. Ku dul man yaa ngay guux ca bagaani sàngara ya wala yu mel noonu, ndax xababtu min fuyudi dil umuri azmana xabbihim wala azmana xibbi min al xumuri. Dëtam naa bëbbug Yàlla mi nga xam ni mooy borom mbir yi, bëbbug leerug suñu borom ga. Am na foo xam sax am ndox lay faral di tudd, danañ ci ñëw. Ñu mel ni dañu ko wax ci waxtu wan, mu ne waxtu wa nga xamee ne gaa yi këpp nañ seeni gémmiñ wala dëpp nañ seeni gémmiñ ca sàngara ya di naan. Loolu mu mel ni kon da nga ciy dégg ni ci biir yéefar yi la ko doon def, la dëtëme géeju suñu borom. Ndax wax na feneen ni bayantu lil a'daai fil buxuuri xaqiqata tawxiidi fil buxuuri, béral naa, leeral naa, feeñal naa sama dëgg dëgg tawxiid. Ñu ne ko foo ko feeñalee? Mu ni lil a'daai, sama kanami noonu laa ko feeñale. Foo ko feeñale? Mu ni fil buxuuri, ca géej ya. Bi ma nekkee ci tukki bii ànd ak tubaab yi nga xam ne kenn mës la ànd ak ñoom di wane dara Yàlla wala nga di ko wax, mel na ci seen kanam laa wane dëgg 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 fa ma teg Yàlla, waaye dëgg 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 la ma Yàlla jaral, nee na seen kanam laa ko wane. Bayantu lil a'daai fil buxuuri xaqiqata tawxidi fil buxuuri. Loolu nag ma nees na ci am déggin wu yaatu, ndax am na sëñ Moussa Ka su ma juumul muy wax fenn ni amul kuy masa wéet ak nasaraan yi 2 at yu mat te rekkiwuñu tawxiidam ku dul yow borom Tuubaa. Waaw, amoon nañu nag woo xam ni janloog ni tey mbañam doyoon nañu nag woowee ma ànd ak Sëriñ Tuubaa. Waaye la mu wax ca waye mooy yéeme: ku lay sóoru daf laa réeree, boo gestu woon mu dee. Ndamul ub nga soodaan ak bayaa dina ak Tuubaa. Léegi nag yooyu moo waral sëñ bi ñaari nga dégg muy wax yenn xeetu wax yoo xam ne ci ku amul ndimbal ngir mu dégg ko day jafe, ndax noonu la waxee it ni hababtu min fuyudi ma il ghaybi, waaye it habba ghayri min xumuril xaybi. Waxtu wi may naan, waxtu wi ma dëtëmee géejug suñu boroom, ma ul xuyub muy ndoxum kumpa lay tekki, waaye waxtu wi ma dëtëmee, waxtu wi ma sëggee ci géejug leeri suñu boroom yi di naan, nee na waxtu woowu ku dul man borom Tuubaa yaa ngi këpp sa gémmiñ ci géejug xayib wala géejug sàngara. Loolu nag ku dul man la wax, isxaba xayri min xumuril xaybi. Daal di wax ne akramanillahu bi kasil xawmi isxaba xayri min ko aussi law. Yàlla ci boppam ma terale ni ma Ahmadu, gaa yu baax yi fi jaaroon, yonente yi, lan biyaa yi muy mursaloon yi ak lan biyaa yi ak awliyaa yi, xutbu zamaan yi, xawsu zamaan, nuqabaa yi, nujabaa yi, aqtaab yi, awtaad yi, ñoo ñépp kaas yi lañu daan naane. Ñu ko am na ca kaas yi nag kaas yoo xam ne kenn lalagu ko, te la waral loola mooy Yàlla amul mbindeef mu àttan leer ga kaas yooyu di tànq. Waaye bi sëñ bi dikkee dañ Ahmadu, kaas yëpp nga ko jëlal.
Waaw, nee na waxtu yi ma Yàlla di jox loolee, nee na booba gaa yaa ngi naan kaasi yaraanga, kaas yoo xam ni tey kaasi yaraanga lay doon. Id habba xayri min ku aussi law mi. Loolu nag li mu làmboo bari, ndax la tax ñuy gaañe mënuñu woon a naan ca kaas ya, wala gis ñu ko woon, wala xamuñu ko woon yenn ca kaas yooyu, kaas yi leer yooyu wala géeji leer yooyu. Def nan am na fu ñu jaar ak Iblis, moo waral mënuñu woon caa naan. Moo tax moom sëñ bi wax ni akramani llah bi seel xaw mi, kaas yañu leen nattale woon, kaas ya nga xam ne ca leen nattale woon, ñi doon yonente, ñi doon wali, ñi doon nangam, ñi doon nangam, kaas yooyu ak ya nga xam ne tey kaas ya nga xam ne amuñu ko woon naan, jotuñu ci woon a naan, ndax amul mbindeef mu attan leer ga kaas yooyu di tànk. Sëñ bi ne na yooyu yëpp la Yàlla boole jox ma, te waxtu ba ma koy jox nag booba gaa yi nag fekk nañoo am nañ yaraanga, ndax dañoo naan ci kaas yaraanga, waaye am na fu ñu jaar Iblis, moo tax mënuñoo natt ca kaas yooyu. Loolu nag liñ ci mën a déggee bi yaatu na lool bu ñu dawalee suñu xel. Mel ni daana wax ni moom sëñ bi, ku dul man, maanaam Iblis am na fu mu jaar ak yow bis, te loolu gis nañ ci mbindam lu bare bari mu koy dëggal, ay sa minillah inda jeewale ak yeneen yeneen yu bokkut ak yooyu. Waaye yépp rek dañ ci xamee kennam gi ak beroom gi ak wéetam gi lañ ci xamee moom Cheikhul Khadim. Beroom googu mu beru ak wéetam gi mu wéet ma waral muy wax ni hadani allahu lada jihaadi waxdiya waxdahu nixmal haadi. Ci mbindum xaraab boo dee teg hadaniya da nga naan hadaniya jubal na ma wala hadaniya gindi na ma, waaye ci daaneel way wi ci ngay xamee ne mënees naa tekki wala mënees naa taxawee leneen lu dul loolu moom baat hadaniya. Ndax hadaniya allahu lada jihaadi ca ci sama jihaad jii ma doon jihaad, muy tukki bi ma tukki woon, ci la ma Yàlla gindee, ci la ma Yàlla xamale ne Ahmadu wahdiya wahdahu, sama wéet man borom Tuubaa mooy wéetu Yàlla, sama beru man borom Tuubaa mooy beru Yàlla. Hadani allahu lada jihaadi wahdiya wahdahu, wahdiya wahdahu, waaye nihmal haadi, amul morom moos moom Yàlla mi nga xam ne mooy aji jubale wala mooy aji gindee. Waaye beroom googu mu bero ak wéetam gi mu wéet it moo tax muy faral di wax ne axfa alladi laysa alayhi yaqfa sayun ladayhi lii mu nan bil aqfa. Axfa alladi laysa alayhi yaqfa, Yàlla mi nga xam ne dara ump ko. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, la alquran wax. Yàlla mi nga xam ne dara ump ko, nee na Yàlla moom yi moo ma feeñalal loo xam ne lam ma feeñalal làq na ay mbir ak i xéewal yoo xam ni nee na ku dul man mi ko Yàlla wan, ku dul man mi nga xam ne man maa ko am xamoo ko. Del saxal ko feneen: ak faaliyel baatinu maa la yadharu liman tabaxaru wa man tamaxaru. Ak faaliyel zaahiru wala ak faaliyel baatinu maa la yadharu liman tabaxaru wa man tamaxaru. Yàlla mi nga xam ne mooy aji nëbbu te aji feeñ, Yàlla moomu day feeñalal na ma mbir yoo xam ne ñi àgg ci dayob xam-xam, ci njobbaxtalul xam-xam, ak ñi nga xam ne ñoo àgg ci dayob xel, ñi nga xam ne ñoo gën a ñaw ay xel, ak ñi àgg ci dayob njobbaxtalu xam-xam, nee na amul ci ñaari kuréel yi ñenn ñoo xamante ni wala kenn koo xamante ni la ma Yàlla wan sa xel daj na ko. Afaliyal baatinu maa la yadharu waaye liman tabaxaru wa man tamaxaru. Loolu doon lu yéeme, waaye yéemu ca nag, ndax daa wax ni ak fal lahu al baatinu maa la ya'lamu wala maa la ya'lamu siwaahu nixma lawxana wa qalam. Wax ju doy waar a ko, wax ju yéeme joo xam ne kenn xamul nu doon, wax ju doy waar, wax ju xóot nag, ndax dafa wax ni Yàlla mi nga xam ne mooy aji nëbbu, ak fal lahul baatinu maa la ya'lamu, Yàlla mi nga xam ne mooy aji nëbbu wan na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne Ku dul moom yonent bi xamu ko. Waaye mooy ak fal lahul baatinu maa laa yaxlamuhu siwaahu, ku dul moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko. Waaye neex ma amul moroom law xanaa suñu alliwa ñun suñ Tuubaa. Wax ju doy waar la wax foofu joo xam ni kenn xamul lu doon neex ma, neex ma law xanaa wa qalamu. Loolu tey da nga laaj naan waaw loolu lu ko indi ci waay bi sax. Waaw, da nga naan waaw lii sax lu ko indi ci waay bi, ndax da nga naan comme nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla wan na ko loo xam ni kenn xamu ko ku dul moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba dellu ba noppi daal di wax ni waaye ñun Sëñ Tuubaa nag, comme man borom Tuubaa nag, sama alliwa amul morom. Law xanaa, law xanaa, neex ma law xanaa, neex ma law xanaa mooy amul morom moo sama alliwa law xanaa. Waaye wa qalamu ak xalima moom Yàlla. Nga gis ni mu séparé wala ni mu séddalee ñaari mbir yooyu. Alliwa ji mu féetale ko boppam, xalima gi mu mel ni ku koy delloo ci Yàlla. Loolu doon loo xam ne lu yéeme yéeme la, lu doy waar loo xam ne du wuuteeg li ñu doon wax ci ay jamono Ahmadou Ba ci Bamba ak lawhu yu mel noonu. Waaw, waaye lépp rek dañ ci dégg kenn sëriñ bi ak mat gi mu mat. Ndax koo xam ne wax na ni yaskuru li daarini rabbal alamin wa qaada li sirrul amini bil amin, wala sirral amini bil amin. Yaskuru li daarini rabbal alamin wa qaada li sirral amini bil amin. Yàlla nee na borom Tuubaa jërëjëf. Nee jërëjëf ji ma Yàlla di wax, nee na jërëjëf ji ma Yàlla di wax, nee na yemul ci àdduna. Nee na Yàlla daf ma naan jërëjëf, jërëjëf ba waa àdduna yépp xam ni Yàlla nee na ma jërëjëf. Nee na ñu dem ba bisu penc foofee Yàlla naan ma jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf ba ñépp xam ni Yàlla naan ma jërëjëf. Waaye yemu ci nag, waaye mbootum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam la Yàlla wammat, nee na jox ma ko man borom Tuubaa, jaarale ko Seydina Jibril. Wala boog mbootum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla wammat joxal ma ko boppam. Am na feneen fu mu wax ni mbootum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbootum Jibril alayhi salaam yëpp la Yàlla wammat jox ma ko. Waaye lu yéeme ne yaskuru li daarayni rabbul alamin, Yàlla daf may sant fii fi àdduna ba ñëpp xam ne Yàlla ak may sant. Ëllëg gëñu jëmit Yàlla di ma fa sant, di ma fa sant ba ñëpp xam ne Yàlla ak may sant. Waaye ba noppi womatal ma mbootum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne kenn ñemewu ko wax, kenn mësu ko wax. Yii dafa bokk ci mbir yoo xam ne damay faral di wax ni waxtu ne war nañ koy indi ngir mu ñu dimbali ci lu bare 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 suñu digg ak tedd. Xam ngeen ni àgg na ci di wax ni moom sëriñ bi dakara dul xarsil azimi qalami inda alxida bi lawxihi wa qalami. Nee na Yàlla ci ëlliwaam ak xalimaam la waxe ni Ahmadu mii sant na ay xalimaam, maanaam sant na Yàlla, sant na samay xalima ci xalimaam ak alliwaam la sant samay xalima. Loo xam ne lu yéeme la, lu yéeme la, lu doy waar. Mooy li ñu doon wax léegi rek ci sant gi nga xam ne ak ber gi nga xam ne noonu la ko Yàlla bere. Loolu fi mu toll ñaari bu dee ci jàngkat yi da ngay faral di dégg dañ naan waykat bi nga xam ne dafa wayoon sëñ bi comme bis bi mu gënee àdduna wala at bi mu gënee àdduna, nga xam ni dafa wax ne qad wulida al qadimu man qad sharaha sharihatal muxtaari ama saraha summa mada li umrihi xaama sumus wa umruhu aynun wa daalun ka sumus. Boo demee ci Irwa u Nadim bu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana indi na ko foofu, loolu ko naaru gànnaar bi waxoon su ma jumul. Muy loo xam ni lu yéeme la fi mu toll nii, at mi at min wax ni ci la sëñ bi gane àdduna rek, maanaam lu yéeme da cee xew. Jëmme at mi boo ko bindee, at mi maanaam boo ko bindee ni ñu koy bindee ci ñun, jëlee ko ci li ko ni ko waykat bi waxee mooy qad wulidal qadimu man qad sharaha. Waaw, gane na àdduna, dikk na ci àdduna kan Mu ne ka nga xam ne moo leeral dëgg dëgg leeral sarixatal Muxtaar yi, yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kañ la ñëw àdduna? Mu ne xaama sharaxa. Xaama sharaxa mooy atum 1270, 1270 ci gàddaay gi ci la ñëw sëriñ bi. At moomu nag maanaam boo xoolee 1270 mooy xaras. Lu yéeme, lu baati nit, loo xam ne kenn mënu ko wax, maanaam mooy xaras. Xaras mi mooy 1270. Xaama sharaxa ak sharaxa mooy 1270. At mi sëñ bi ñëw rek ci maanaam ci jamono ci àdduna, at mooy fi ne mooy xaras, maanaam jëmmi at mi ci wax xaras lay tax. Muy loo xam ni classe sëñ Saliou Fall yi, sëñ Mor Talla ak gaa yu baax yi, buñ ci xalaatee danañ xam ne lu doy waar la, lu kenn mënta leeral. Moo tax sëñ bi wax sakkara dul xarsil azim qalami xindal xilaa bilahi wa qalami. Waaye noonu muy wax ci mbind mi, cant gi mu xam ne da koy cant Yàlla ak li nga xam ni mel na ni da koy tudde ay may yu bàyyi ko ci Yàlla di ñëw ci moom. Da ngay gis waxtu wu ne da ci wax yu yéeme yoo xam ni maanaam mbindeef mës koo xalaat ba di ko wax. Ndax sakkartu rabbiya wallahu sakkar kulliyati wa inda jundihi dakar, wa inda jundi dakar. Maam sant naa Yàlla, sakartu rabbiya, sant naa Yàlla, waaye wallahu zakar, Yàlla ci boppam sant na ma. Waaye Yàlla ci boppam sant na kulliyati, sama lépp la Yàlla sant, sama lépp la Yàlla sant. Yemul ci sant sama lépp, waaye wa inda jundihi dakar. Lii ñu koy def di ko waxtaane, ñu ne Yàlla moom sax faf bu koy waxtaane ci biir kuréelam Yàlla may waxtaane. Loolu moom lu kenn mësta dégg la. Waaw, nii ñuy def ñun di waxtaane Sëñ Tuubaa, di dajaloo di waxtaane Sëñ Tuubaa, nee na Yàlla ci boppam bu may waxtaane ci biir kuréelam Yàlla may waxtaane. Cant gi it am na foofu day wax ni maanaam Yàlla ci boppam daf may sant ci biir kuréelam Yàlla may sant, ci digg kuréelam yi. Waaw, dakara ni hinda jamihi jundi alxaalibina zikra li abdi. Loolu waxtaane wam koy waxtaane ak tudd gam koy tudd ca barabee. Waaye indi na ci bare yu bare bari di wax ni Yàlla daf may sant, Yàlla daf may waxtaane ci biir kuréelam Yàlla daf may waxtaane. Kon bu ñu demee ba am tawfeex toog di ko waxtaane, kon war nañoo santaat borom Tuubaa bu baax a baax. Te loolu sax am na yeneen bayit yu gën a yu jege yoo xam ne indi na ko ci loolu. Waaye noonu muy wax ci mbind mi, cant gi mu xam ne da koy cant Yàlla ak li nga xam ni mel na ni da koy tudde ay may yu bàyyi ko ci Yàlla di ñëw ci moom. Da ngay gis waxtu wu ne da ci wax yu yéeme yoo xam ni maanaam mbindeef mës koo xalaat ba di ko wax. Ndax sakkartu rabbiya wallahu sakkar kulliyati wa inda jundihi dakar, wa inda jundi dakar. Maam sant naa Yàlla, sakartu rabbiya, sant naa Yàlla, waaye wallahu zakar, Yàlla ci boppam sant na ma. Waaye Yàlla ci boppam sant na kulliyati, sama lépp la Yàlla sant, sama lépp la Yàlla sant. Yemul ci sant sama lépp, waaye wa inda jundihi dakar. Lii ñu koy def di ko waxtaane, ne Yàlla moom sax faf bu koy waxtaane ci biir kuréelam Yàlla may waxtaane. Loolu moom lu kenn mësta dégg la. Waaw, nii ñuy def ñun di waxtaane Sëñ Tuubaa, di dajaloo di waxtaane Sëñ Tuubaa, nee na Yàlla ci boppam bu may waxtaane ci biir kuréelam Yàlla may waxtaane. Cant gi it am na foofu day wax ni maanaam Yàlla ci boppam daf may sant ci biir kuréelam Yàlla may sant, ci digg kuréelam yi. Waaw, dakara ni hinda jamihi jundi alxaalibina zikra li abdi. Loolu waxtaane wam koy waxtaane ak tudd gam koy tudd ca barabee. Waaye indi na ci bare yu bare bari di wax ni Yàlla daf may sant, Yàlla daf may waxtaane ci biir kuréelam Yàlla daf may waxtaane. Kon bu ñu demee ba am tawfeex toog di ko waxtaane, kon war nañoo santaat borom Tuubaa bu baax a baax. Te loolu sax am na yeneen bayit yu gën a yu jege yoo xam ne indi na ko ci loolu. Ndax am na fu muy waxee ni sakkara rabbiyal jalilu qurbati wa qaada li jamaalahu fi turbati. Sëñ Saliou Fall déggal bayit boobu, sëñ Mor Talla. Sakkara rabbiyal jalilu qurbati wa qaada li jamaalahu fi turbati. Sakkara rabbiyal jalilu qurbati wa qaada li jamaalahu fi turbati.
Nga xam ne day wax ne sàkkaara rabbiyal jalilu xurbati, Yàlla sant na, Yàlla ki aji màgg sant na sama tumranke gii ma tumranke woon, muy génn gi mu génnoon tukki dem ci biiri noonam. Nee na Yàlla ci boppam dafa sant jëmmi tukki boobu. Waaye waqaadali jamaaluhu fii turbati, nee na Yàlla daf maa faf wax ne ma Ahmadu, sama taar, sama taar, sama taar man Yàlla, jamaalullahi. Dañuy wax jamaalullahi mu nuurul jamaal. Ne ko Yàlla di nee na Yàlla daf maa wax ne ma léegi dootuma ko génne sa dëkk bi. Taarub Yàlla Tuubaa la nekk, taarub Yàlla li ñuy wax taarub Yàlla, nuurul jamaal. Nee na ne Sëñ Tuubaa nee na Tuubaa gii la ko Yàlla def. Mooy waqaadali jamaaluhu fii turbati, waqaadali jamaaluhu fii turbati. Lu yéeme ngo moo tax Tuubaa moom boo fi nekkee da ngay maanaam neex rafet, naqari rafet, neex neex rafet, naqari rafet, neex leer, naqari leer. Waaw, moom boo dee jàmm Yàlla da ngay leer, boo jaamul Yàlla defoo dara sax da ngay leer, da ngay am xëy ba boo xam ni maanaam jëmmi dëkk gi nga dëkk Tuubaa rek ko waral. Waaw, dëkk gi nga dëkk Tuubaa moo tax faw da ngay am leer goo xam ni maanaam boo demoon fenn nit sonn na ci jaamu Yàlla ay 70 at te amul leer googu, te dëkk gi nga dëkk Tuubaa moo tax nga amee leer googu. Loolu nag li ko waral mooy sakara rabbiyal jalilu qurbati wa qaadali jamaaluhu fii turbati. Yàlla ci boppam daf ma wommatal taaram indil ma ko fii ci sama suuf si, fii turbati, ci sama suuf si mu suufu Tuubaa. Loolu nag doon loo xam ne lu yéeme la, lu kawe kawe, loo xam ne kenn mësta dégg ko wax, kenn mësta dégg ko wax, waaw, kenn mësta dégg ko wax. Loolu rek buñ ci taxawoon fi mu toll nii doy na sëkk di wane kenn borom Tuubaa gi ak yéeme goo xam ne Sëñ Tuubaa léppam da ko yéeme. Kon bayit boobu ma tudd léegi, loolu rek fi mu toll nii dafa doy sëkk waxtaan. Waxuma laak nag yeneen yi nga xam ni moo ci aju. Waaye fi mu toll nii sëñ bi lu mu laal ak lu mu fu mu waxee ak lu mu wax rek maanaam da ngay jàpp ne fii moom lii mënatu ko weesu. Da ngay jàpp ne lii moom mënatu ko weesu. Fekk loola maanaam du dara, du dara ci moom. Ndax am na feneen fu mu wax ni habbi rasulillahi yallaahu biya maali siwaahu lam yakku yaa rabbiya. Habbi rasulillahi yallaahu biya maali siwaahu lam yakku yaa rabbiya. Déggal foofu, habli rasulillahi, habli rasulillahi yallaahu biya maali siwaahu lam yakku yaa rabbiya. Yow Yàlla mayel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci man mii Cheikhul Khadim loo xam ni kenn mësu ko am ci man ku dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Yàlla dafa dem bu mujj di wax Yàlla ne ko defalal sama jëmm, maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ko ci sama jëmm lu kenn mësu am ci man. Habbi rasulillahi yallaahu biya maali siwaahu lam yakku yaa rabbiya. Xawma gan ñaan, waaye ñaan googu moom ñëpp ci teg seen bët, ñëpp ci teg seen bët. Habbi rasulillahi yallaahu biya maali siwaahu lam yakku yaa rabbiya. Nga xam ni day ñaanal yonent, day ñaan Yàlla ni ko defalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu am ci sama jëmm lu kenn musu am ci man. Xoolal lii, te buñ jugee naan bu ñu toon ak diw sëñ bi, bu ñu toon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi nangam yooyu ñuy wax, te xoolal kii moom fi mu toll dem bay wax Yàlla naan ko defalal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sama jëmm ji loo xam ne kenn musu ko am ci moom, di kenn musu koo dégg. Yooyu nag ak yeneen ak yeneen yu bokkut ak yooyu yu baree baree bari yoo xam ni tey xëy bëy di ñu tudd moo neex bu ëpp, ndax naa bëy di gan lay doon ci jataay bi su ma jumul, waaye ma leen see indi lu yaatoo yaatu lu baree bari loo xam ni daanaka day mujj yéeme, waaye dañ ci xame kenn borom Tuubaa gi nga xam ni moo fekk ñëpp te kenn leen. Lam yanhu qattu xadamun wala xudus wala fanaun lilladi minhu lxadis. Sëñ Saliou Fall, sëñ Mor Sala, déglul bu baax. Lam yanhu qattu xadamun wala xudus Wala fanaun lilladi minhu alxadis lam yanhu jublu ma man Sëñ Tuubaa xattun mukk xadamul ak ñàkk, maanaam ñàkk ak ñàkk ñàkk am. Wala xuduusun du caagin ak sosu. Xam ngeen melo yooyu boo ko waxee fa mu jubloo waxee moom Sëñ Tuubaa. Wala fanaun du caagin ak jeex. Man Sëñ Tuubaa doonuma koo xam ni liñ naan Sëñ Tuubaa amul, déedéet. Nee na comme ngir nga dégg li ma bëgg wax moom, boo ne Yàlla maanaam tawxiid bi ñuy jàngal jullit ba naan ko jomb na ci Yàlla, jomb na ci Yàlla, jullit bi fas ne Yàlla amul, loolu daa jomb ak ñàkk, maanaam jomb nañu ne Yàlla amul, comme Yàlla amul, loolu moom ku ne xam na ne Yàlla amul moom, maanaam du ay wax. Wala xuduusun Yàlla tàmbaliwu fenn, Yàlla sosuwul. Sëñ Tuubaa nee na ñaar yi amul lenn lu ma ci dal. Wala xuduusun du caagine ak sosu, man sosuwul. Wala fanaun du caagine ak jeex. Lilladi di bàyyi ko ca ka nga xam ne minhul xadis moom mooy bara wax. Loolu it doon loo xam ni mën naa tëj kàpp mboolem li ñu doon waxtaane, muy bëy yoo xam ne bu ci Sëñ Saliou moom taxawee ak Sëñ Moxtaar mën nañ ko yaatal bu mu gën a yaatu. Kon mel na ni mën nañu yamale suñu kàddu foofu. Xëy na ni ñu bëggee woon mu demee ni ak ni mu demee nii wuute na, waaye ñu jàpp ni rek lépp sëriñ bee te dog-dog yi ci amoon it ngeen jéggal ko bu baax a baax a baax. Ndax su ma juumul de mel na ni waxtu yi ci lañ war a wàcce kàddu yi, ci lañ war a wàcc tëj jotaay bi. Noo ngi wax ni lépp loo xam ne wax nañ ko fi def nañ ko addi Sëriñ Tuubaa, waaye it yéene jiñ ci amoon ngir gën koo yaatal ba mu yaatu ba ku nekk dégg ko ci déggin woo xam ni dana kawe jort. Yéene jooju xëy na ni waxtu demee ak it dog-dog bi moo tax demewul noonu, waaye sant nañ ci Borom Tuubaa baax a baax, di jaajëfal Sëriñ Saliou Fall ak mboolem mbokk yépp.
الخالدي عني سومي أبدا ووالدي خيرا كثيرا راديين عني وليكن بكرم ومني وصل عني أبدا على النبي سراج كل أقرب.